Salaamaaleykum. Ñun ñooy mouvement bi ñu tuddee Sauvons la République. Danoo ñëw fii ci kanamu Conseil constitutionnel pour jébbal kilifa yi nekk fii benn bataaxal. Bataaxal bi nag, liñ ci jublu mooy wone ni Sénégal gii kat, fi mu toll, président biñ fi fal dafa wàcc pouvoir bi, nguur gi nga xam ne dañ ko teg ci loxoom, daf ko bàyyandi ci diggante loxo premier ministre bi, muy buur di bummi, di yëkkati, di teg, bay dugg ci li nga xam ni constitution bi président de la République rek la ko may, muy diplomatie ak lépp li nga xam ni dafa jëm ci kaaraange réew mi. Loolu mu ciy def ay déclaration bay dugal Sénégal ci ay responsabilités yi nga xam ni mënul tukkee ci baatu boppam. Loolu la ñu ñëw jébbal ko Conseil constitutionnel pour wax leen ni ñu jóg taxaw jël ay dogal ci yooyu fànn. Ñu ngi ciy woo nag.